Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf. Coowal Wally Ballago Seck ak Ameth Thiou, ñenn ci Sénégalais yi jàppoon ni poisson d'avril la, ndax kii di Ameth Thiou moom la ñu gis mu génnoon def benn sortie ca seen bës, kontaanul ci Wally Ballago Seck. Taxoon nag ñu bari ci Sénégalais yi di ko joxoñ baaraam naan Ameth Thiou waxam ji fu mu ko teg. Waaye ca noonu ndey mbili gi di Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, moom itamit keroog ca concert ba mu doon amal ca Kër Massar, way na fa ay wayam ba daal di fay yëkkati ay kàddu yooyu nag ñeneen ñu bari ci Sénégalais yi nag it jàpp ni da doon tontu ki nga xamante ni moom moo di Ameth Thiou. Wally ca kàddu ya ma ngay wax ni nit ki da ngay ànd ak nga jàpp ni moom moo yor sa lépp, bu dul moom sa dara du baax. Déedéet, du noonu, Yàlla moo yor ñëpp, di ay kàddu Wally Ballago Seck. Noonu nag gis nañu Ndeye Gueye série Papa Boy Djiné, moom itamit yëkkati na fa ay kàddu, ñu bari jàpp ni day gaaruwaale Ameth. Keneen ko ko fekk ci waat ca kàddu yooyu, benn bàjjana mag ci ki nga xamee ni moom moo di Dame Sène, moom itamit yëkkati na fa ay kàddu. Kàddoom yooyu mën nañu ko méngale ku doon gaaruwaale Ameth Thiou. Waaye ak lu mënti am, moom Wally Ballago Seck keroog réussir na concert am ba ca la ko nit ñi doon xaare, muy ay way yu neex ak spectacle bu neex. Fekk ci na ci nit ñi ber ci Kër Massar ba mën nañ ne Wally Ballago Seck réussir na ko. Samy Dia di compte TikTok bi nga xamee ni day wéy di faat nit ñi rek te deewuñu. Kam dali naka moo di Fatel Sow bu Ngaaka Blindé, moom la xëy biral ko ni Fatel daa génn àdduna. Ca noonu naka daar daar gi la Fatel Sow dal di def ab vidéo ko tontu naka naan ko da nga doon yooru rek, yab nga laal nga laalaake, te di nga xam ne man ak ñi nga doon tàggee wute nañu. Waaye Fatel feneen fa mu daane la ay kàddoom rek moo di da doon artu Sénégalais, di leen xamal ni Sénégalais yi coow li compte Samy Dia bi ama ñoom ñoo ko ko may, ñoom ñooy wéy di suivre ay vidéo am tey wéy di abonné ci compte am boobu. Loolu moom moo may Samy Dia la bi nga xamante ne am na ko ba ku mu tàggee rek ñëpp yëg ko, te moom xam na ni la muy def du dëgg du yoon. Waaye moom Samy Dia dina xam ni koo ëpp li mbokk mënoo la koo jëw. Grand Nuit du Bassin nga xamante ni Djiby Dramé ak soxnaam Maman Chérie ñoom ñoo ko organisé woon. Ñu fa gis nag moo di Adja National di série Dame Dieng, moom la ñu fa gis mu taaru lool te jekk ci nag di baatere xaalis bu bare bare bari ka nga xamante ni moo di Djiby Dramé. Moom Adja nag, Adja National ma ngay fësal ni bés ba la bokk te dañ ko fa woo, moo tax mu ñëw fa, te ñëw ba mu fa ñëw nag ñëw fa ñëw neen xaalis ba mu fa baatere nag moo attiré Sénégalais yi nag ba ñu xëy daal di koy fësal ci réseau social bi. Ka jël wàllam ca narwa ci émission bu Confidence mooy Pendo. Pendo gisee na ko ay moromam defee, moom itamit defee na ko noonu. Pendo jaar na ca émission ba tóor fa ay xéwal ko na ci ay kàddu yum fa yëkkati, nee na mi nga rëccu bu baax a baax li tax mu siiw, ndax bu xamoon nii lay demee du siiw, ndax la Papa Thione waxoon siiw du jàmmi borom. Siiw nag bokk na ci li ko xañ jàmm ak salaam ci biir réew mi wala dund dund gu neex. Siiw bokk na ci li ko teree doxe ay soxlaam wala muy génn di dem ci yenn milieu yi. Ndax bu génnee rek dañuy topp di ko filmer wala di ko photo di partager ay image am ci réseau social bi, ñu di la wax wala ñu di la bindal loo waxul. Bokk na ca la ko gën a naqari nag groupe topp kaa ba nga xamante ni ñu ko fa tegoon rek ni ndawalu tam xarit, ku nekk jël wàllam, muy jëf ju ñaaw joo xamee ni waa topp kaa defoon nañ ko ko. Moom Pendo Guissé naawtaalu wala xabtal bu ñu def borom këram. Moom Pendo Guissé ma ngay wax ni sama borom kër boobu dafa jékki rek xëy ne mes ne menteng, ma xam xel ni kii ba muy dem demul ak coow rek boppam def la loxo ngi ci. Loolu rek dafay firnde coxor ak mbon gi nga xamante ni Sénégalais lamboo nañ ko jamono ji. Duñu dem, duñu bàyyi kenn mu dem, duñu sëy, duñu bàyyi kenn mu sëy. Bi ay kàddu yoo xamante ni moom Pendo Guissé biral na ko ci émission Confidence ba. Jamono ji ki tee TikTok bi poña live bi moo di Ndeye Gueye, Ndeye Gueye série Papa Djiné. Ndeye Gueye di ci amal ak live boo xamante ni mi ngi ko tuddee Tàkkusaanu Ndeye Gueye. Live boobu nag gis nañu jamono ji Sénégalais yi nañu koy toppee moom Ndeye Gueye série Papa Boy Djiné. Ci fàttali, bu yàggul dara rek Sénégalais ci réseau social bi am na ci ñenn ñoo xamante ni ña nga doon wax naan diggante Ndeye Gueye ak Papa Djiné jeex na tàkk. Waaye Ndeye Gueye ci live yooyu day mel ni kuy tontu Sénégalais ya doon wax loolu, di wax ni diggam ak Papa Boy Djiné tey la gën a neex a tey la gën a sincère, ñoo ngi ci seen jàmm, ñoo ngi ci seen salaam, di def seen live. Te noonu nag Papa Boy Djiné góoru Ndeye Gueye ma ngay tontu Sénégalais yi naan leen mbëggeel ci xel la, ndax àdduna lépp ci xel la. Naqar ak tiis bu ñu xëyee di génn àdduna Ali Ben MC mujj na génn àdduna. Moom Ali Ben MC Mboup ab tawat boo xamante ni moo ko tëral bu yàggul dara rek noonu ca la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Dellu si waat bu Kumba Gawlo Seck ci musique bu Sénégal, ña koy rafetlu bokk na ci Wally Ballago Seck, moom mi nga xamante ni gis nañu ko muy fësal mbégte ak contentement annonce bi nga xamante ni la diva def na ko, di wax ni dafay dellu si waat ci musique bu Sénégal. Moom Wally Ballago Seck nag ma nga ca kontaan bu baax a baax a tey wax ni loolu ndamu Sénégal la te ndamu musique bu Sénégal la aussi. Image bu choqué internet yu Sénégal la moo di Mia Guissé ca tournée ba nga xamante ni ma ngi koy amal ca biir.
Biir réew mi. Tenue ba nga xamante ni gis nañu Mia Guissé daal di koy sol, tenue boo xamante ni ginnaaw gi dañu ko xàppati, yaramam bi yëpp ne fàng ci biti, muy tenue bu sexy sexy. Ñenn ci Sénégalais yi nag di wax ni Mia Guissé jëkkëram lii la ko doon tere, waaye tey lañu ko doon tere mujj na caa ne di ci sol ay col ko yoo xamante ni kenn xameewu ko ko woon. Moom Mia Guissé nag jamono ji mi ngi ci xolu Sénégalais yi, te Sénégalais yi bëgg nañ ko ba tax na nag fépp foo xamante ni rek woote na fa mbaa mu jaar fa, dañ ko fay wuy si. Spectacle yi muy amal, dañuy gis mbooloo mu takkoo takku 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 di ñëw ànd ak moom, di wayandoog moom, di feccandoog moom. Di Diop mi def ab vidéo di ci wax ak Dieyla, ko ci waxal ay baax baaxam, di wax ni Dieyla dafa doon artiste boo xamante ni dañu ko gis dafa noppi loola, jàpp ñàmburam. Diop nag mi ngi apprécier yar gi nga xamante ni Dieyla am na ko, boole ko borom kër, di wax ni kenn déggu leen ci lenn, ña nga jàpp seen ñàmbur di bëggante seen bëggante, te Dieyla fi mu teg tànkam foofu rek la, bu mu ko teggi benn yoon, nekk ca la mu ne te wéyal liggéey, ndax doon na ndaanaan boo xamante ni Sénégal ñi ngi koy bàyyi xel te am nañu yaakaar ci moom. Su ma amee conseil bu ma koy jox, dama ko naan: Dieyla, fa nga teg sa tànk bu ko teggi, wéyal la rek te doxal. Ay kàddu ba Sidi Diop jëmale woon ko ca xale bi di Dieyla. Coowal miir ma ak Baba Amdi ka ca des naka moo di bàjjen te moo ci yëkkati ay kàddu di yàq keteme ki nga xamante ni moo di Baba Amdi. Waaye bu bàjjen yàkkee keteme Baba Amdi rek, kii di Adamo moom ca kamuy dal di ko yàq keteme moo di miir ma, ndax Adamo bokk na ci ay kàddoom ni artistes yi dañuy dem joxe seen bopp, saam seen bopp ci àll bi, ñu demee naka ba xam ni mënatuñoo am dara ci nit kooku, ñu jéem di ko yàq. Adamo nag kàddoom yooyu jëmalewu ko ci kenn ku dul miir ma. Adamo nag jaaraale fa tifaare waaye na people ba nga xamante ni foofu la émission Confidence di am, di wax artistes yi ñoom danoo muusul, ndax dañ leen di invité, ku ci nekk dem toog exposé fa sa vie, ña leen fay woo wala ña leen fay dalal kenn xamulu leen daal. Ñoom artistes yi nag bu ko defee ñu jóg rek daal di dem toog, ku ci nekk weer sa bopp, boo jógee di sonal nit ñi. Noonu nag fa lay jaaree di leen tàggoo, tàggatoo guddu tàggoo, te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, wax ni Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu bu Yàlla boole defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Wally Ballago Seck le Ramdan.
Wuré dem na kër waxi ma dem na dem sànni. Bu ñu kenn sonal ci aw ma billet, billet amul. Jëla jënd sa billet. Gars yi, bëgguma benn coow. Été lañ jëm, mois de juin, mu def tuuti tàng, xale yi def tuuti choc, góor yi def ay déchiré, ma génn fu ma sàpp. Ramdan ñëw, ñu bëgg leen le 3 juin 2023. Yéen a ko doon laaj seen bés gi noonu. Dem leen ngeen jënd seen billet yi nag. Bëgguma benn coow, bëgguma coow ah.
Laa ilaaha illallaah, kenn mës ta gis lii. Ay Wally Ballago Seck, ñibbi nga sa dëkk.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.